Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Day ñëwaat tuuti ci li nga xamante ne mooy tirage au sort bi nga xam ne doon na xew ci bëccëgu tey bii te mu ñeel Coupe du monde bi nga xam ne war nañ koo amal filee ki weer ci kanam te muy xewee fële ca Qatar. Novembre, décembre ci la ñu koy amal. Tey jii ku ne xam na kan nga war a dajal ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu. Li nga xamante ni nag mooy phase de groupe yi, dañ ciy ñëw léegi ci nu mu gën a gaawee. Groupe A, Sénégal ci la nekk. Bu ñu xoolee, mu ngi bokk ak ñi nga xamante ni ñoo di Qatar gi nga xam ne mooy dalal jongante yi. Voilà, kon groupe A nii la taxawee: Qatar moo fa nekk, Équateur, Sénégal ak ñii di waa Hollande muy Pays-Bas. Lii mooy ñeenti équipe yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe A bi. Bu ñu xoolee groupe B nag, Angleterre moo fa nekk, États-Unis, Iran ak benn équipe boo xamante ne war na qualifier ci li nga xamante ne mooy play-off yi ñu war a jouer te mu war a dox diggante Écosse, Pays de Galles ak Ukraine. Voilà, képp koo xam ne génn na ci équipe yooyu la mooy fekk ji ñi nga xamante ne ñoo di Angleterre, États-Unis ak Iran ci groupe B. Groupe C moom itam, bu ñu xoolee, Argentine moo fa nekk, Mexique, Pologne ak Arabie Saoudi. Groupe D, France moo fa nekk, Danemark, Tunisie ak benn équipe boo xam ne ñu ngi koy xaar moom itam ci play-off yi, mu war a dox diggante Pérou, Australie ak Émirats arabes unis. Kenn ci ñoom moo war a qualifié ngir war a compléter groupe boobu di groupe D. Groupe E, Espagne moo ci nekk, Allemagne, Japon ak ñi nga xamante ni ñoo di Costa Rica wala Nouvelle-Zélande. Boobu itam di beneen play-off boo xam ne ñoo ngi koy xaar. Képp koo xam ne war na génn ci diggante Nouvelle-Zélande wala Costa Rica mooy complété groupe E, ànd ceeg Espagne, Allemagne ak Japon. Groupe F, Belgique moo ci nekk, Croatie, Maroc ak Canada. Groupe G nag, bu ñu xoolee, Brésil moo fa nekk, Suisse, Serbie ak Cameroun. Groupe H muy groupe bi mujj, Portugal moo ci nekk, Uruguay, Corée du Sud ak Ghana. Bu ñu xoolee li nga xamante ni nag mooy groupe bu Sénégal bi, muy groupe A, nga xamante ñoom ñoo war a njëkk a joué ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi, ndax Sénégal Qatar la ko bokkal, te ku ne xam ne dëkk bi nga xam ne mooy dalal jogante gi mooy ubbi li nga xamante ni mooy tournoi bi wala compétition bi. Sénégal nag, comme ni ngeen ko xamee, matcham bu njëkk mu ngi ko war a joué digganteem ak ñi di waa Pays-Bas, mooy Hollande, Sénégal ak Hollande. Kon li nga xamante ni kii di Van Dijk mooy ko doon wax ay fan ci ginnaaw te ne Sadio Mané, bu fekkente ne Yàlla def na mu daje ak moom, ñu bokk groupe ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi, dina soxla ko ko ñaanal. Yaakaar naa ne léegi nii ki nga xamante ne mooy Van Dijk moo soxla ko ko ñaanal dëgg nag, ndax moom mi nga xam ne li mu doon, dégg nga maam, waxantoo wala boog li mu doon tooñee Sadio Mané, loolu la Yàlla def, ndax Pays-Bas ak Sénégal ñoo war a jouer match bu njëkk. Voilà, maanaam match bi nga xamante moom la Sénégal war a njëkk a jouer bokk ci Coupe du monde bi, digganteem ak Pays-Bas lay doon, mooy Hollande gi nga xamante ni fa la kii di Van Dijk nekk ak ñoom Memphis Depay, ñoom Wijnaldum ñooñu. Voilà, xëy na sax mooy benn équipe boo xam ne xëy na moo gën a nekk bokk équipe bu war a mën a gën a sonal Sénégal, ndax bu ñu xoolee yeneen équipe yi, Qatar ku ne xam ne ni moom xamuñ ko lool ci football. Voilà, donte ne nag ñoom ñoo organisé, dinañu def tout ngir am équipe boo xamante ne bu taxaw lay doon. Voilà, te it xam ngeen ne équipe bi nga xamante ne dafa, dégg nga maam, day dalal li nga xamante ne mooy compétition, toujours dañ koy faral di jàppale. Waaye Équateur gi nga xamante ni moom équipe la boo xam ne daanaka mën nañu wax ne équipe bu Afrique la rek, ndax ca Amérique du Sud la nekk, waaye ni ñuy footballé, football bu métti la ñu amee, dañoo physique trop, maanaam seen football dafa physical. Kon ñoom bu ñu war a jouer ak Sénégal, daanaka Sénégal mën na sentir ne mu ngi jouer contre un équipe africain. Kon boobu itam dina nekk match boo xamante ne xëy na du yomb trop, mooy nekk troisième match bu Sénégal. Kon match yi nii lay demee pour ci côté Sénégal. Sénégal matcham bu njëkk moom dina ko jouer seen diggante ak ñii di waa Pays-Bas, boobu la 21 novembre lay doon, bu, dégg nga maam, 4 waxtu ci bëccëg jotee. Waaye nag li nga xamante ne mooy ñaareelu matchu Sénégal ci lay jouer contre Qatar, boobu la 25 lay doon, la 25 novembre, boobu itam benn waxtu ci digg bëccëg lay doon fii ci suñu heure. Troisième match bi nag ci la Sénégal war a jouer seen diggante ak ñii di waa Équateur gi nga xam ne moom lañ leen wax léegi, mooy équipe bu ñoom Enner Valencia. Enner Valencia xëy na mooy doon sax seen star bi, ndax jamono yi sax jàpp nañ ne mooy capitaine bi. Mu nekk équipe boo xamante ni dégg seen ak njàmbaar moo leen ak si les filets, ndax équipe la boo xamante ne dañuy football te football bu métti la ñuy amee, dañuy daw, dañuy, dégg nga maam, seen mbir daal xaw na takkarnaase. Daanaka mën nañu ko méngaleeg footballu Afrique, bokkul ak tubaab bi ni ñuy footballé, nga xam ne ñoom xëy na dina la jox espace, dégg nga, ngeen football techniquement. Waaye ñii nag ñoom dañuy football techniquement waaye physiquement tam, ñoom waa Équateur. Boobu mooy troisième match su Sénégal bi. Voilà, bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy ci groupe bu Ghana bi, dinañ ci wax tuuti. Boobu itam mu nekk groupe boo xam ne xëy na gis nañu ne ñi nga xamante ñoo di Ghana dajewaat nañ ak Uruguay gi nga xamante ni xëy na lépp lu leen naqari ñoo leen ko tegoon ci Coupe du monde bi nga xamante ne ñoo ngi koy doon amal fii ci Afrique, ci Afrique du Sud la ñu ko doon amalee. Ñu gis ne Ghana demoon na ba àgg ci quart de finale yi, ba sax daanaka jege woon demi finale yi, amoon daanaka bal bi nga xamante ne moo ko waroon jàllale ci minutes yu mujj yi nga xamante ne jongante gi daanaka jeex na.
Kii Luis Suarez dal di génne ballon bi ak i loxoom. Voilà, mu nekkoon benn penalty boo xamante ni Ghana bi ñu ko amee, kii di Gyan Asamoah daf ko dal di teg, dal di koy raté. Mu nekkoon loo xamante ne lu métti woon la ci Ghana yi waaye ci africain yi. Léegi nag Uruguay googu nga xamante ni ñoo leen tegoon loolu, tesewaat nañu ak Ghana ndax ñoom ñoo bokk groupe. Bu ñu xoolee ba tey ci côté Ghana, ba tey dinañ ci ñëwaat ndax kat am na ñaari joueurs yoo xamante ni xëy na ràññee nañu leen lool foofu la ci Europe, te it jàpp nañu ne dinañ jouer ak waa Ghana. Bokk na ci ki nga xamante ne mooy Iñaki Williams bii nga xamante ni mu ngi foofu la ci Athletic Bilbao, nga xam ne moom sonn na jouer ak ñii di waa Espagne sax xëy na, waaye bokk na ci ñi nga xamante ni xëy na seen dégg nga maam mën nañu am chance ba fii ñuy waxee jouer ak ñii di waa Ghana, ndax buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi ñuy waxee génn, kii di Iñaki Williams mu ngi waxtaan ak ñii di waa Ghana kon ngir war a mën a dem jouer ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde, te dina nekk nag renfort bu am solo pour ci côté Ghana, ndax gis ngeen Ghana li nga xamante ne mooy déception bi leen dal ci Coupe d'Afrique bi ñu weesu. Jamono yi nag def nañu pexe ba éliminer Nigéria, te dinañu yokk ay renfort ndax kat dinañu bëgg a dem fu sori ci li nga xamante mooy Coupe du monde boobu. Beneen joueur boo xamante ne moom itam ñu ngi laam-laame dina jouer ak Ghana mooy ki nga xamante ne mooy Callum Hudson-Odoi bi nga xamante ne joueur ñi di waa Chelsea Football Club la. Moom itam kii di xibaar yi biral nañu ne dina changer li nga xamante ne mooy nationalité am, ndax moom anglais la waaye origine ghanéen la. Kii di xibaar biral nañu dina soppi nationalité am, dégg nga maam, nekk ghanéen, dina jouer ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu. Te loolu nag ñii di waa FIFA dinañu ko jox li nga xamante ne mooy ndigal ngir mu war a mën a représenté ñii di waa Ghana à partir de 17 novembre. 17 novembre nag daanaka mën nañu wax ne une semaine la rek avant li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi di tàmbali. Loolu nag dina nekk loo xam ne xëy na bu dee jàppandi na, dina nekk lu am solo pour ñii di waa Ghana, nga am ku mel ni Callum Hudson-Odoi ak ki nga xamante ne mooy Iñaki Williams ci sa équipe. Loolu dina nekk loo xamante ne lu am solo lay doon pour ñii di waa Ghana. Ba tey ci côté Sénégal la ñuy dellu si waat, ki nga xamante ne mooy kii di Boulaye Dia dina am, dégg nga maam, moom itam coéquipier am fële ca Villarreal mooy ki nga xamante ni moom la ñuy wax, dégg nga maam, Danjuma, nekk ab Hollandais. Ñoom ñaar ñëpp ay attaquant la ñu nekk foofu la ca Villarreal, comme ni ko Sadio Mané amee ak Van Dijk. Voilà, kon ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia moom itam xaritam lay dajal wala bokk li nga xamante ni mooy ki mu bokkal équipe foofu la ca Villarreal. Dina nekk daal jongante goo xam ne gu am solo lay doon, xëy na mooy doon sax derby bi ci groupe bi, ndax mooy doon match bi ci gën a am solo. Ki nga xamante ni sax mooy coach bu ñii di waa Hollande di Louis van Gaal, xam ngeen ko, mu nekkoon coach bu Manchester United, coach na ñii di waa Barcelone, jaar na tam, dégg maam, ci équipe bu mel ne Bayern Munich, maanaam daal coach na ay équipe yu mag. Moom ab Hollandais la, jamono yi sax mooy seen entraîneur bi. Moom daal dinay addu ci li nga xamante ni moo aajo ci tirage bi. Moom nee na moom 2 at ci ginnaaw rek nekkoon na fi nga xamante ne mooy Sénégal, ñëwoon na Sénégal pour di fi def li nga xamante ne mooy vacances. Te it moom nekk na koo xamante ni xam na kii di Sadio Mané, ndax joueur la boo xamante ni moom bi muy nekk foofu la ca Manchester United, nee na moom bëggoon naa signé kii di Sadio Mané. Moom Van Gaal moo ko wax, nee na bëggoon na ko signé, waaye nag li nga xamante ni mooy mbir mi demeewul na ma ko bëggee woon. Sadio Mané daa mujjee dem signé ji ak ñii di waa Liverpool. Kon moom xam na ko bu baax, ndax nee na Sadio Mané joueur bu mag a mag la. Voilà, kon moom xam na Sénégal. Équipe bi mu xamul nee na mooy Équateur, ndax moom dégg nga mosul dem fële nga xamante ne mooy Équateur. Bu dee Qatar nag moom mosu leen a gis sax ñuy football. Voilà, kon moom équipe bi nga xamante ne xëy na moom lay gën a bàyyi xel moom kii di Van Gaal mooy ñii di waa Sénégal. Ki nga xamante ne dem mooy Hervé Renard, nekk entraîneur bu Arabie Saoudi, ndax moom moo qualifié loo ñi di waa Arabie Saoudi. Moom Hervé Renard bi nga xamante ne jël na ñaari Coupe d'Afrique fii Zambie ak ñi di waa Côte d'Ivoire, moom nag daal dinay addu moom itam ci loolu. Nee na moom gis na ne daal Coupe du monde bi nga xamante ne mu ngi ñëw, gis na ne équipe bu africain yi war nañ ci mën a def dem fu sori. Moom loolu la gis. Nee na Coupe du monde la boo xamante daal ni mu xoolee tirage bi, gis na ne équipe bu africain yi dinañ ci dem fu sori, rawatina Sénégal. Nee na Sénégal moom équipe la boo xamante ni moom gis na ne daal dina dem fu sore fu sori ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu la, moom kii di Hervé Renard. Voilà, kon nag Sénégal nekk na équipe boo xamante ni xam na ne jamono yi mooy champion d'Afrique. Sénégal ni muy demee ren ci Coupe du monde bi mosul koo demee, dem en tant que champion d'Afrique, loolu mosul am. Joueurs yi nga xamante ni moom la ñu am ak li nga xamante ni mooy génération bii nga xamante ni xëy na bi ñuy dem en 2018 joueurs yi ñu ngi fi woon, waaye nag li nga xamante ne mooy expérience bi nekk fi woon. Léegi nag mën nañu wax ne xarañteef gi mu ngi fi, expérience bi mu ngi fi, tey ñooy champion d'Afrique. Voilà, kon dinañ leen séentu fu sore sore ci lii di Coupe du monde boobule. Gars yi bëggoon nañu def nag li nga xamante ne mooy live, bu ngeen bàyyi xel tànt nañu ko ñetti yoon, waaye li nga xamante ne mooy réseau bi may ñu benn yoon ngir ñu war ci mën a jàll, ak leneen loo xamante ne xew na problème technique la moo tax ñu mujjee koo dagg, waaye bàyyi bëggoon nañu ubbi ligne bi, ku nekk joxe li nga xam ne mooy sa xalaat. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, ba beneen yoon. Voilà, kon loolu daal mooy li nga xamante moom lañ ci gënoon a mën a def comme jàngat ci li nga xamante ne moo xew tey. Xanaa tuuti rek ñu tëjee ko ak transfert ak ki nga xamante ne mooy Vinicius Tobias bi nga xamante ni waxoon nañu leen ne ñii di waa Real Madrid dañu ko bëggoon signé from Shakhtar Donetsk. Transfert boobu moom sotti na, kii di Vinicius Tobias dal dinañu koy appelé foofu la ca Real Madrid fii ba, dégg nga am, juin 2023, maanaam fii ba déwén. Voilà, bu fekkente ne nag Real bëgg nañu ko, dinañu am option ngir signé ko.
Maanaam daal prêt la boo xamante ne dafa ànd ak option d'achat. Ñii di waa Real Madrid ñoo jamono yi nag moom day jouer ak li nga xamante mooy équipe Castilla bi, muy équipe réserve bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. En attendant ñuy gis lu leen doy ci moom ba di ko yëgal ci équipe première bi. Moom xale bi la nga xamante ni ab latéral droite la, jógee Brésil. Moom nag bu yàggul dara la ko ñii di waa Shakhtar signé, waaye sonn fa jouer sax benn jongante, ndax kat li nga xamante ne mooy xew fële ca Ukraine moo tax moom ba fii ñuy waxee mënagul jouer foofu benn match. Mujj na fi nga xamante ne mooy Real Madrid. Bu dee Real mujj nañu ko signé nag, mu nekk permanent deal, maanaam mu doon seen joueur, kon dootul dellu sax foofu nga xamante ne mooy ca Ukraine. Ñi nga xam ñoo di dégg nga maam Everton, kay di xibaar bi nañu ne dina leen forcer ngir ñu war a mën a jaay kenn ci seen joueurs yi, ndax kat dañu am jafe-jafe xaalis jamono yi moom la ñuy dund, problème financier daal moo leen dal ñoom waa Everton. Kon ñaar ci seen star yi kenn dinañ ko jaay wala sax ñu jaay ñaar ñëpp, bokk na ci Richarlison wala boo ki nga xamante ne mooy Calvert-Lewin, dégg nga, nekk foofu la ca Everton. Voilà, Dominic Calvert-Lewin wala boog Richarlison, kenn ci ñoom amaana dinañu ko jaay ngir war a mën a diisal seen poste ñoom waa Everton. Voilà, loolu gars yi moo fi gënoon a fees comme kayiti xibaar. Kon comme ni leen ko waxee, seen commentaire yi wala seen gis-gis mën ngeen ko bàyyi ci commentaire yi, ndax kat bëggoon nañu leen defal direct, ku nekk joxe xalaatam. Malheureusement li nga xamante ne mooy mbir mi demeewul woon ni ñu ko bëggee. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen continuer di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel. Ci Coupe du monde.